Auzubillah, bisimilah, inna waliyallah, Muhammadu rasulillah. Jërëjëfeti Serigne Touba. Mbokk yi, xarit yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, kenn ku nekk sa tur ak sant, di amal mbégte, contentement jàkkaarloo waat ak yéen ci li nga xam ne mooy fii di 313, la télévision de l'espoir, wala ñu naan ko la chaîne leader, le numéro 1 de l'actualité qui fait buzz et des informations people. Tey nag nee naa la dañuy baalu àq te di leen baalu àq, yéen mbokki jullit yi nga xam ne à chaque fois yéen a ngi ko di leen suivre ci weeru sell wi nga xam ne mooy lay wax saxru Ramadan. Ñu ngi leen ciy baalu àq bu baax a baax te di leen baalu àq. Yàlla na nekk weeru ngëneel, comme niñ ko faral di waxee rek, weeru Yàlla wi yàlla na nekk weer woo xam ne ni weer wuy changé lépp la, weer wuy jëmbataat, weer wi daal di indi li nga xam ne moo di mbégte ak bànneex. Yàlla na ko sama borom daal di def ñu daal di dugg ci bismillah, génn ci alhamdulilahi rabbil alamin. Mbokk yi, xarit yi, tey nag ñi ngi fii ci université Cheikh Anta Diop, daal di seet si ñi nga xam ne nee naa la ab association bu am depuis 8 ans ba léegi ñi ngi sosu di joxe ñi nga xam ne ay ndogu. Nee naa la ñoom ñoo sos li nga xam ne moo di Kaay Ndogu. Ñoo ñëw seet si leen fii ci 313, war a waxtaan ak ñoom, war a xool naka la ñuy dundee ñoom ñi nga xam ne moo di étudiants yi ak étudiantes yi, naka la ñuy dundee li nga xam ne mooy ci weeru koor gi, wala naka la ñuy doxee seen i ndogu, wala naka la ñuy jàmmaarloo ñi nga xam ne tey noonu la ñuy dundee, nii la ñuy def ba jox leen ndogu. Association bi tamit ñi ngi suñuy ginnaaw, xam naa ne du ñàkk dara. Damay ànd ak sama xarit bi nga xam ne mooy Seydina Alioune, ñu daal di doxantu xool ci biir rek gars yi naka la ñuy joxe ndog yi. Alioune, waay, bëgg naa la.
Sant bu baax a baax, lépp jàmm.
Tey 313 ñoo ñëwoon seet si la.
Waaw, mu nekk loo xamante ni dañ koy rafetlu rek saa su nekk, comme ñun moom dañuy yëngatu ci wàllu social chaque mois de Ramadan. Donc nga def déplacement bi ñëw fi, duñ def lu dul di ko rafetlu bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Mais lan moo waral, lan moo soob li nga xam ne mooy li nga am Kaay Ndogu, ngeen ko def ko di ko jël ay seen xéwal di ko dajale? À chaque année ñuy gis ne yéen a ngi dajale seen i xéwal, yéen mbokk étudiants yi, ba pare di ko joxaat seen i morom.
Waaw, loolu moom sentiment de solidarité lañ éprouvé woon rek. Defe naa ni 2016 dañ ko commencé. Ñu toogoon ak samay camarades de promo en 2016, ñu xalaat ne pourquoi pas ñuy wàcc chaque jour, ne serait-ce que ñu ut benn tàndarma wala café kese di ko séddale. Ñu débuté ko première édition si en 2016, ñu commencé di ko def. Café kese la ñu amoon première année bi, ñu dem deux années am café ak pain, ba Yàlla def tey ñuy séddalee 3000 personnes par jour ci ay mburu, suñu mbokk étudiants di leen ko jox. Ren nag mooy huitième édition bi, te lépp lu ñu def, Yàlla dimbali ba lépp lu ñu def ren, bu déwénee dañuy def lu ko ëpp. Te loolu noonu du suñu mën-mën, mais membre yi la, ndax membre yi ñoom ñooy cotiser. Ku si nekk tey bu fekkee par exemple ñoo war a joxe sa 2000 pain, man mun naa ne maa sosoo 10 pain, keneen ki ne maa sosoo 50 pain. Noonu la ñuy fonctionner, te au jour le jour la ñuy fonctionner. Chaque jour dañuy joxe nag, chaque jour du premier jour au 28e jour dañuy joxe ndogu quoi.
Chaque weer 30 jours yëpp da ngeen siy joxe ndogu?
Non, duñ joxe 30 jours, parce que daa am ñoo xamante ne ay étudiants lañ, dañuy jógee fi dem korité ji seen kër, te dañoo dëkk fu sori, te foog ngeen may leen marge boo xam ne dañu mën a préparer wu. Moo tax 28e jour rek la ñuy yem. Premier jour ba 28e jour la ñuy yem joxe ndogu, après ñii dem korité, dem korité ji. Te chaque année dañ koy def depuis 2016.
Depuis 2016.
Waaw.
Mais est-ce que am na ñoo xam ne tey ñu ngi seen ginnaaw di leen doolal lu mel ne association bi?
Waaw, parfois rek, comme ku mel ne suñu premier partenaire, mën naa ni naturel la, partenariat bu naturel la ak suñu kër gi ñu nekk, mooy le directeur du COUD, Maguette Sène. Chaque année depuis bi mu fi nekk ba léegi, moom nag moo njëkk a nekk directeur boo xamante ni mi ngi jàpp si ndog yi, parce que 2016 dañ ko commencé, te fekkoon na fi ay directeurs yoo xamante ne mosu si jàpp, mais ba mu ñëwee ba léegi, chaque année mu ngi ñuy dooleel. Lépp lu ñu soxla daal ci affaire œuvre sociale, mu ñu koy yombalal ba nga xamante ni nañ mën a def suñu liggéey ni mu waree si di ko jox étudiants yi aussi. Waaw, ñu ko ci remercier bu baax a baax ak équipe bi yëpp, personnel COUD bi yëpp, ñu ngi leen remercier bu baax, waaw.
Mais naka ngeen di dundee, yéen étudiants yi, li nga xam ne moo di weeru koor yi?
Waaw, defe naa ni bu weeru koor ñëwee, kii maam joie nga gis fii yëpp quoi. Doo xamee murit, doo xamee tijaan, doo xamee chrétien. Dem nañ sax ba si biir mouvement bi, am na ay chrétiens yoo xam ne yor nañ ay commission si biir. Yàlla def nag ren ñu bokk benn maanaam temps de carême, ñu koy defandoo ensemble. Fekk nañ leen ñu commencé, ñu topp seen ginnaaw. Donc mu nekk loo xam ne lu rafet la, te day dëgëral li nga xamante ne mooy le dialogue islamo-chrétien. Amaana bu amul si biti sax, biir université Anta Diop moom réalité la fi quoi. Ñu ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax. Et si kanam tuuti, xam naa ne bu ngeen gisee ni ñuy distribuer affaire yi, amaana seen yaram sax dina daw, ndax chaque année moom maanaam day doy waar daal. Dimbale étudiants yi, gars dañ koy soxla. Waaye étudiant bu woor ba Dafa métti, dafa métti trop, dafa métti trop.
Dégg na fii dafa métti quoi ak
Te souvent maanaam ñun li ngeen di jox fii, amaana duñ ko am ci biir restaurant yi, donte nag restaurant yi mënul satisfaire ñëpp, ndax nombre bi mu joxe day bari. Mais fii dinañ la jox pain, defal la chocolat, parfois ñu defal la mayonnaise, parfois ñu togg sax defal la si biir, jox la café, jox la tàndarma, jox la ndox parfois. Parfois aussi dañuy def ay reer, pratiquement chaque jeudi wala vendredi dañuy def ay reer yoo xamante ni dañ koy def, togg, rey ay nag, jox étudiants yi, ñu berne leen ko quoi.
Mais tey boo doon def appel aux bonne volonté, lan nga leen di wax?
Moo di wax ne rek, bon, xam nañ fi ñu nekk déjà, localisation bi moom day yomb, parce que biir université Anta Diop la. Boo fu duggee, boo nee mouvement Kaay Ndogu rek, ñëpp xam nañ ni mouvement bi moo njëkk a sosu nekk mouvement Kaay Ndogu si biir université.
Noonu am na yeneen yeneen yu existé yoo xamante ni à travers bii ci lañ sosee ñoom tamit quoi, ndax université mënoo satisfaire ñëpp, comme ni nga ko waxee léegi. Te ñun côté bu ñu nekkee mooy côté zone A bi, am na ñu nekk zone B, am na ñeneen ñeneen yoo xamante ne ay structures yoo xamante ne fii lañ nekkoon, Yàlla def ñu nekk dëkkee côté boobu. Ñun sax parfois ñoo leen di dooleel pour ñi nga xamante ni tey dinañ ko soxla pour jox étudiants yi. C'est la si suñu moyen quoi, bu ñu leen ëppalee nañ leen dooleel loo xamante ni dinañ ci mën a participer ci li nga xam ne moom lañ jox étudiants yi quoi. Donc bu ngeen duggee fii biir université Cheikh Anta Diop, bu ngeen ne mouvement Kaay Ndogu, dañ leen indi ba fii incha Allah. Mun naa joxe aussi tamit sama numéro pour ku nga xamante ni bëgg nañoo contacter, muy le 78 443 36 79, 78 443 36 79.
Mais def te Yàlla tey amul politique.
Non, amul politique. Fii moom doo xam sax kii ci parti bi la bokk wala kii ci parti bi la bokk. Comme ni ma ko waxee, ni nga bañ a xàmmee jullit beeg chrétien bi, noonu nga mën a ñàkk a xàmmee ki bokk APR rek, ki bokkul feneen ak feneen ak feneen. Donc loolu amu fi quoi. Boo xasee ba ñëw fii rek, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Amul appartenance politique, amul appartenance religieuse, amu ci, amu ci.
En tout cas weeru koor ngeen di dund daal.
Weeru koor yi ñun te damay rappeler chaque jour ñun suñu dépense moyenne mu ngi tourner autour de 350 000 ba 400 000 par jour. Moom la ñuy dépense fii ci ndogu yi, moom la ñuy dépense ci ndogu yi, waaw.
Maa lay ziar.
Maa lay delloo ziar.
Def yaa ngi ci jàmm?
Ñuy sant Yàlla bu baax.
Tawfeex. Lan nga ma mën a wax ci Kaay Ndogu gi?
Waaw, Kaay Ndogu bi de mooy mouvement bi nga xamante ne nii ñun étudiants yi tey jii nii ñoo ko sabablu. Waaw, di ko def, bii mooy suñu huitième édition. Ñu di ko def chaque année ak chaque jour que Dieu fait durant tout le mois de Ramadan. Dañuy wàcc fii si koor gi di jox étudiants yi ay ndogu, di ci déparé suñuy propre moyens avec les moyens du bord ba keroog luñ ci fekk fekk suñ si. Noonu la ñuy demee saa su ne.
Damay dégg ne étudiants yi maanaam weeru koor ñoom day métti ci ñoom lool.
Waaw, dafa metti trop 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 si ñoom, même bu dul weeru koor sax, mais weeru koor a ci rawati. Moo tax ñun nag, étant conscient de cela, ñu ne ah, pourquoi pas ñu regrouper wu autour de benn mouvement boo xamante ne mouvement Kaay Ndogu lañ koy wax, pour ñu jéem a boole suñu dërëm, boole suñu ñaar dërëm, def social, œuvrer pour Dieu à travers les hommes, mooy comme suñu slogan bi nu mu ko waxee, maam liggéeyal Yàlla jaarale ko ci nit ñi, voilà.
Mais damay gis ay association yu ci bëri boo xoolee en général ay politiciens ñoo lal ci seen ginnaaw. Ndax yéen seen association bi ay politiciens ñu ngi ci?
Waaw, parce que université moom ku ko wax, wax ay politique, wax ay syndicalisme. Tey jii boo xoolee amul kii fii la bokk, amul kee fee la bokk. Ku mën politicien beeg ki bokk APR ak ki bokk Pastef ak ki bokk fii wala ki bokk fee, maam ñun xooluñu lool, dañuy liggéeyal Yàlla. Tey jii képp ku ñëw jàpp ci liggéey bi, ànd pour mu jëmale kanam, dañ ciy ànd. Amul benn kii fii la far, amul benn parparloo, ñun xàmmeewuñu loolu, amul distinction aucune. Ku ci mënti ñëw dañuy ànd ci liggéey bi, jàpp mu jëmale kanam. Keneen ku ci indi leneen loo xamante ne tamit bokku ci wala yeneen appartenance tamit, dañuy teel a wax ak yow ne la lii du objectif mouvement bi. Mouvement bi amul benn connotation politique, dañuy liggéey te Yàlla tax. Waaw, parce que gis nga ni nga ko gisee nii, par cellule la, par organisation, ñu yor organisation, ñu yor finance, ñu yor pain bi, ñu yor ku bëgg a intégré tamit dañ lay boole ki nga xam ne moo lay wax li nga xam ne moom moo réservé, parce que lu règle amul rek baaxul. Université étudiant yi ku ci ne xam na ne nag organiser leen dafa doon lu metti loo xamante ne boo tegul yenn règle yi rek mën naa indi tey benn anarchie, benn désordre. Ci kaw loolu nag ñun ci la ñuy gën a góorgóorlu, amul benn appartenance politique. Ku politicien bu ñëw bu ñu jàppale tamit pour yeneen condition, ñu ne ko ñun kat lii doxeewul nii, parce que dañuy liggéey te Yàlla tax. Donc boo ñu bëggee dimbale rek te Yàlla tax nga ñëw dimbale ñu. Voilà, noonu la mouvement bi di doxee.
Noonu la mouvement bi doxee.
Waaw.
Un mot ci fi réew mi toll, ñu dugg ci weeru koor. Xam nga réew mi tàngoon lool suñu ginnaaw.
Waaw. Waaw.
Ay jamono ñu dugg ci weeru koor. Est-ce que am nga xel mu dal ne weeru koor dina ñëw changer li nga xam ne?
Waaw, dina effectivement, parce que weeru koor weeru njëggal la, weeru njëggal la, weeru yërmande la. Ak tension yi nu mu mënti demee tey jii nii, gis nga étudiants yi ñi ngay gis fii tey, pourtant ñii ñu ngi bokk fii, ñii bokk fii, ñii bokk fii, ku ci nekk am na foo bokk. Mais tey bu ñu demee ba dajaloo rek bay joxe ndogu rek te amul xaaji amul seen, loolu noonu xel mën na cee dal ne stabilité mën na ñëwaat ci réew mi, du moment où que ñun ñëpp ñu bokk bokkul, mais weeru koor gi boole nañu tey jii nii ñu àndandoo di liggéeyandoo di xàccandoo di dóorandoo, xel mën na cee dal bu baax a baax ci réew mi.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Tur bi nan la?
Yacine Jaxate.
Yacine, lan ngay représenté ci mouvement bi?
Jaxate. Ñun ñoo yor commission lu ñu siy diw, LCD lu ñu siy diw.
Luñ ciy diw.
Waaw.
Maanaam mburu yi yéen daal yéen a ciy diw ak yooyu.
Waaw, chaque jour dañuy wax lan la ñuy diw si mburu yi. Des fois
Des fois da ngeen ci laal ay yenn ay ginaar ak yooyu daal.
Waaw, parfois ñu def thon, xam nga nag les moyens ne sont pas là, mais dañuy góorgóorlu rek. Parfois ñi daanu joxe.
Surtout thon.
Non, thon tey mayonnaise dañ def ak chocolat, des fois ñu def beurre, xam nga ça dépend daal ci.
Amul jour yoo xam ne des fois ngeen laal michu wala dara?
Waaw, 20e jour bi ak dernier jour bi dañuy def ay togg ay reer, rey ay nag genre. Waaw, mais nekkul jour yëpp nag, 20e jour bi la ak dernier jour bi, waaw.
Mais naka nga gisee li nga xam ne moo di mouvement Kaay Kaay Kaay?
Man nag yàgguma fi, 2020 laa fi ñëw, mais bi ma ñëwee ci laa leen gis ñu nekk ci mouvement Kaay Ndogu, ma ne pourquoi pas ba ñëw intégré, comme c'est dañuy dimbali étudiants yi, parce que rang bi fee dafa xaw a métti, mooy restaurant bi. Léegi dañuy ñëw fii, li ñu am ñu dajale li ñu am ak li ñu amul yëpp pour mën a servir étudiants yi ndogu bu jotee.
Lu baax la daal en tout cas, parce que mi ngi aider étudiants yu bëri. Dañuy jàngi, bu ñu wàccee 14 heures ñëw fii nekk fi ba ndogu passé, après ñu delluwaat, waaw.
Mais damay jigéen dégg ne jigéen ñi, étudiantes yi, maanaam ñoom it dañuy am difficulté boo xam ne nii fii ci campus bi, maanaam surtout ci weeru koor yi, parce que moyens yi nekkul fi à ce point. Léegi yow loolu naka ngeen koy dundee ak koor bi?
Waaw, les moyens ne sont pas là, mais tamit dañuy gérer rek. Comme tey jii boo amul loo ndogoo, mën nga wàcc kaay ndogu bi, nga jël sa mburu, jël sa café ndogu. Léegi bu reer jotee, chambre mën ngeen kolo kolo dajale xaalis togg dara lekk. Métti na moom, mais on gère daal, nànk nànk, waaw.
Mais en tout cas yéen a ngi koy gérer daal.
Waaw, ñoo ngi gérer moom nànk nànk.
Ngeen doon wootee ñi nga xam ne tey ay bonne volonté la, lan ngeen leen di wax tamit?
Waaw, bonne volonté yi moom, bu ñu leen di wax ñu gëstuwaat étudiants yi bu baax a baax, parce que li ñuy dund fii ñun ak Yàlla rek ñoo ko xam. Peut-être métti na, mais comme dañoo bàyyi famille, bàyyi lépp, dañuy ñëw rek muñ, xam ne temps rek, après ça passe, day jeex, mooy loolu, waaw.
Ñun fan yi nag ci ginnaaw gisoon nañ dëkk bi yëngu. Xam nga xeex beeg sànni xeer yi. Léegi nag ñu ñëw ci koor, est-ce que jàpp nga ne koor gi dina changé waat rythme bi?
Waaw, yaakaar naa ko nag, vu que nit ñi dañoo woor moom, dinañ tal leneen lu sànni ay xeer, je pense.
Jàpp nga ne daal xeex bi jeex na ko?
Waaw, je pense que ne xeex bi jeex na, waaw. Ci koor gi, waaw, nit ñi dinañ noppalu xanaa.
Ah, dinañ noppalu, bàyyi xeex bi, déema daal di focus ci li nga xam mooy liggéey bi.
Waaw, mooy liggéey bi, jàppale gars yi.
Ayca, boo doon wax askan wi tey, waa 313 yi nga xam ñoo leen seet si, lan nga leen di wax?
Waaw, ñu ngi leen di remercier bu baax ngeen def déplacement ñëw fii nii pour mën a wane. Nekkul ko dañ koy wane sax, mais xam nga am na yoo xam ne boo koy def foog nga fësal ko, nit ñi mën la jàppale, genre autorité yeeg yooyu gën see jàpp, xam ne les moyens ne sont pas là. Chaque jour dañuy cotiser. Comme tey jii bu ndogu bi jeexee, dañuy def QG, ñu ne ku nekk lan nga mën a joxe, soit pain, soit café, soit leneen, nga kolo kolo joxe, cotiser, dem jëndi. Métti na, mooy ñu ngi woo ñëpp pour ñu jàpp si rek, gën ñoo gestu daal mouvement Kaay Ndogu bu UCAD.
Tur bi naka la?
Aïssa Ibnou Mariam.
Yow lan ngay représenté ci li nga xam ne moo di mouvement?
Maa yor relation extérieure mouvement Kaay Ndogu bi depuis 2000, y a de cela 8 ans. Ren mooy suñu huitième édition. Boobu ba léegi maa yor relation extérieure bi. Voilà, man maay dox li nga xamante ni mooy autorité yi li ñuy jàppale. Man maa yor li nga xamante ni mooy wàllu autorité li ñuy jàppale devant si mouvement Kaay Ndogu bi, voilà.
Maanaam yaa ci taxawee comme international.
Voilà, maa fi taxawee, kon man maay dem wuti koppar yi indi. Voilà.
Sa budget ñaata la?
Bon, actuellement ni ñu ngi dépassé 200 à 300 000 par jour.
200 à 300 000.
250 à 300 000 par jour.
Ah, da ngeen am politicien bu ne seen ginnaaw.
Non, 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 du tout, ndimbalu Yàlla rek.
Waxal rek da nga am.
Non, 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 non.
Mais étudiants yi damay dégg ne à chaque fois ñoom dañuy wax ne maanaam dund gi dafa metti.
Waaw.
Ni ñuy dundee fii dafa metti non seulement.
Ndeysaan.
Léegi ngeen bëgg a boole yéen li nga xam ne moom ngeen am.
Voilà.
Di ko dajale def koy ndogu di ko.
Maanaam ñun dañoo commencé woon rek ay kaasu café yu ndaw lañ commencé woon di ko def ba mu xaw a mag, ñu dem ba commencé jël ay 1000 ba 2000 pains par jour. 2000 pains wala 1000 pains boo ko xaajee pratiquement gis nga 4000 étudiants lay ravitaillé. Dañ daan constaté ne réseau yi étudiants yi dañ fay nekk di xat-xatloo di buuxante bañ ci doon ñàkk ay bakkan. Période 16 heures la ñuy commencé, boo commencé 16 heures 18 heures ngay dugg pour jël ndogu. Léegi lii nii permettre na leen kenn demul ci réseau yi. Autorités yi fii la ñuy romb, ñi fi romb seen yaram daw, ñu yëkkati ay koppar teg suñu loxo. Di nuyu bu baax a baax a baax le ministre Samba Ndiobène Ka. Premier jour bi mu nga xamante ni la gis lii boobu ba léegi chaque année daf ñuy jàppale. 20e jour bu ñëwee daf ñuy may nag wala ñu may ñu leneen nag leneen nag leneen nag leneen. Di ñu taxaw di ci remercier tamit le directeur du COUD Maguette Sène, daf ñuy may à tout moment ay subvention yoo xamante ne dañuy mën a jàppale bu baax a baax a baax a baax pour ñu siy génn. Ñu ngi ñuy jàppale bu baax te ñoo loolu ñu ñuy defal defaluñ kenn, sunu borom lañ koy defal. Ñun tamit Yàlla rek la ñuy liggéeyal, dañuy œuvrer pour Dieu à travers les hommes. Suñu morom étudiants yi nga xamante ne peut-être seen poste demewul noonu, fii la ñuy ñëw, dafa dem ba famille la léegi. Ñi nga xam da nga leen servir depuis boobu ba léegi, da nga leen di xàmmee, dañuy ñëw nga joxaat leen, ñoom dañuy dem ba dañuy participer si liggéey bi léegi. Léegi famille lañ quoi, tu vois, dañ cee habitué wu. Lii nii dafa nekk loo xamante ne bañ koy tàmbali fooguñu woon sax dana yegg si fii. Dem nañ ba nga xamante ne affaire bi ëpp nañu doole, mais di ko sant Yàlla rek, di ci sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Est-ce que lii li nga xam ne moo di association bi depuis nee na ñu ngi sosu depuis am na 8 ans ak léegi, boobaak léegi, ndax yéen a ngi ci am ay jafe-jafe bu ci weeru koor gi?
Bu baax, bu baax. Tey jii premier jour bi, wallahi lazim, ñun ñoo mujjee kenn ku nekk si ñun dañuy woor sa grand frère yi jàppale ñu si li jàppale ñu. Tey avant muy mat rek problème la, parce que premier jour bi gars yi duñu réagir, duñu réagir. Il faut que ñu romb fi gis affaire ni muy demee wala ñu yërëm ñu xam ne dépasse yi métti na, ñu jàppale ñu. Mais jamono ji solo amatul, amagul benn autorité bu tegagum dara li nga xamante ni fii la jàppale mouvement bi, amagul. Mais peut-être que ñu ngi leen si woo à ce que ñu ñëw jàppale ñu bu baax. Ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo à ce que ñu ñëw jàppale ñu, parce que def te Yàlla tax, amul leneen, séntuwuñ si leneen. Liggéeyal suñu borom rek moo ci seeg moo lañ ci, parce que weeru koor wee ko laaj. Am na ñoo xamante ne dañ fiy ñëw sax duñu war, mais dañuy jàpp si joxe ndogu yi. Mais kuy joxe ndogu di woor kookoo gën a, voilà, noonu la demee. Mais ñi ngi sant ñëpp, ñi ngi gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla képp ku ñu mën a jàppale nga ñëw jàppale ñu te Yàlla rek tax. Ñun lépp luñ fi jox, lépp luñ fi jox, noonu la demee. Nañu si ñëw gars yi, autorités yi ñi ngi lancé appel ñëpp.
Na ñëw jàppale ñu fii mouvement Kaay Ndogu bu UCAD, ñu ngi suñu huitième édition. Ngeen ñëw jàppale ñu, Yàlla tax te Yàlla tax, ñu jëmale ko si étudiants yi, parce que fii lu fi waaye def rek, sunu borom dina la ko fay. Doon la demee.
Mbokki 313 digital, la chaîne leader, le numéro 1 de l'actualité du buzz et des informations people. Nee naa la ginnaaw bi ñu leen indilee ndog yi nga xam ne moo amoon ci université, mu leen ñu koy wax association bu mag bi nga xam ne moo def depuis 8 ans ba léegi mi ngi am fii ci université, ñu koy wax Kaay Ndogu. Ñu àndoon ak yéen doon leen wan naka la université, naka la ñuy ndogo, mais naka la étudiants yi di dundee tamit li nga xam ne moo di weeru koor gi. Mu nekk lu am solo, mu ñu leen ko doon wan fii ci li nga xam ne moo di 313 digital. Ngeen ànd ceeg DJ Vito, l'animateur 4G, xale bi dawul coow. Mais nee naa la nii lañ koy jàppoo ci weeru koor gi yëpp, di ànd ak yéen, di leen gunge ci li nga xam ne mooy ci social bi nga xam ne yéen a ngi koy def. Yéen ñi nga xam ne tey yéenay génne seen xéewal di ko joxe ñi nga xam ne ñoo nekk ci askan wi, mais tamit association yi nga xam ne ñoo fi nekk di jox ay ndogu, dañ leen di topp. Nee naa la di leen wane, ndax ku def lu baax ku ko wax képp la bëgg. Waaye balaay loolu tamit du ñàkk ne ñu jox leen suñuy numéro, ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo leen di seet si, daal di leen di fësal ci li nga xam ne mooy lu baax li ngeen di def. Nee naa la boo ñu bëggee woo mbaa nga bëgg ñoo jot, mën nga def 78 539 15 84, 78 539 15 84, wala nga woote ci numéro bii nee naa la ma lay bëgg a jox di 77 78 aussi 505 37 04, 78 505 37 04. Numéro yooyu nee naa la foo ñu ci contacter rek ak foo mën di nekk ci Sénégal, dinañ doxantu ak suñuy caméra ak suñuy animateurs yoo xam ne nii tey daañu la fësal li nga xam ne mooy lu baax li ngay def, ndax nee naa la joxe ndogu lu baax la, te lu baax suñu borom rek a koy fay. Kon gaa ñi, koorug jàmm ak 313, ndogul 313 fii rek lay xewee. Sama gaa ñi, merci beaucoup.